Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Bàyyi rek nga ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci yéenekaay yi.
Waaw, xam naa nag ngir dikk ci li nga xam ne moom mooy xëtu njëkku yéenekaay yi nga xam ne kon moom la ñu tànnal suñu mbokku internet yi, soxna Fatima, dañ koy tàmbaleek rek kon enquête. Enquête nag moom daa fësal ci xëtam bu njëkk, nee na nag ñi nga xam ne ñooy ay victimes ci nag crise politique yi nga xam ne kon moom la ñu génn, mooy nag booy xool force de défense et de sécurité yi ay parents pauvres lañ ca. Maanaam daal ñoom dañoo gis ne sax, soxna Fatima, daal boobule séddale, maanaam daal cër bañ ca waroon am ak yooyu daal dañoo mel daal ñoo xam ne dañ leen fàtte. Te nag am na ci ñoo xam ne, soxna Fatima, ñoom it amoon nañ ca ay gaañu gaañu, soxna Fatima, bu amul sax ñoo xam ne peut-être tamit am nañ ca en tout cas ñu ca faatu wala yu mel. Nee daal nekk nañ ñoo xam ne daal kon daal kenn considéré wu leen ci li nga xam ne kon mooy séddale bi ñu war a séddale, mooy ay koppar nag jëmale ci victime ñoo xam ne dañoo nekkoon victime ci manifestation yooyu nga xam ne, soxna Fatima, yëngaloon na réew mi lool.
Ñu daal di ñëw ci Le Quotidien.
Yéen gars yi ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk ba léegi coow li nga xam ne kon moom moo lëmbee li nga xam ne nag mooy indemnisation des victimes boobu diggante nag en tout cas 2021 jàpp 2024. Ñu nag ay chèque daal ak yoo xam ne ay questions yu bëri kon dem na ci yooyu la sekku si mel ni maître Moussa Diop di wax nag ne naan mbirum li nga xam ne moom mooy indemnisation yooyu dañ ko war a jàllale par voie judiciaire et non par voie politique. Juge dem di wax it ne soutien boobu nga xam ne kon dañ koy amal, mu ne nag le soutien à un homme politique ne doit pas en tout cas faire bénéficier de privilèges de nature à rompre l'égalité. Mu ne en tout cas ñoo xam ne daal seen jàppale jëmale ci Pastef moom moo waral ñu leen di jox li nga xam ne moom mooy ndimbal boobu. Loolu gis nee na daal en tout cas ñoo xam ne dañoo jàppale Pastef warul tax ñu gën a am droit ñeneen ñoo xam ne kon ay victimes la nit ci li nga xam ne moom mooy mbir moom la. Ba léegi ki nga xam ne moom mooy Abdou Mbow di addu tim jëmale ci li nga xam ne moom mooy mbir moomu, soxna Fatima.
Mu nekk lu am solo, ñu daal di ñëw ci L'Observateur.
Ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk, ñu ne nag li nga xam ne moom mooy fële ca kër Ousmane Sonko ba nekk ca HLM Néma Ziguinchor, ñu ne nag kii di fa ñii di famem daal dafa am ab kuréel menacé de mort. Ñu ne nag sax ab waajey wuyoo a Ndiaye, nekk nag ingénieur, ñu ne informaticien, dañ ko sax jàpp ci li nga xam ne moom mooy yoonu lii di yoonu Bignona bi. Gannaaw nag kon comme ni nga ko waxee léegi bi mu doon menacé de mort ñi nga xam ne ñooy famille bu Ousmane Sonko foofu la ci Ziguinchor, soxna Fatima.
Ñu daal di ñëw ci Walf Quotidien.
Ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk journée set setal. Ñu ne nag Bassirou Diomaye Faye rangé na baleem ba. Maanaam nag li tax ñoo xam mooy kii di njiitu réew mi, soxna Fatima, xam nga dafa bëgg nag ñu en tout cas def ab pause ngir xool nag ana naka la ñuy réformer waatee li nga xam ne nag moom mooy lii di kon en tout cas set setal boobu. Dem nañ daal ba gis ne kon war nañu changer doxalin ca nañu koy defee. Loolu nag kon la ñu fësal ñi nga xam ne ñoom ñooy journal boobu la. Ñëwaat nañ ci nga xam ne mooy élection présidentielle ak nag bésub 3 février bi tey, ñu xalaat ci ne tey nag la nekkoon en tout cas bés boo xam ne kii di njiitu réew Macky Sall sax dañoo jàppale daal ab paaka rek la jëloon jam ko li nga xam ne moom mooy démocratie bu Sénégal.
Ñu daal di ñëw ci L'Évidence.
Quotidien ñoom dañoo fësal seen xëtu njëkk mbirum Farba Ngom. Ñu ne nag fi mu nekk nii soutien ya mu ngay yokku gannaaw bi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi koy sax won seen en tout cas jàppale fii ci Ndakaar, boo demee bitim réew it fu ci mel ni Côte d'Ivoire, Espagne, ñuy xaar itam fële ca Paris, fu ci nekk daal ñi nga xam ne ñooy ay en tout cas ñooñam ñu ngay ak ay sympathisants ak daal ñoo xam ne moom la ñu àndal, ñu ngay daal dajaloo kon ngir xool ana naka lañ koy dimbalee si ñi ñu jàpp ne nag ak xoxatal la jëmale ci nguuru ko Sénégal ca moom. Ba léegi fasal nañ Bougane Gueye Dany mi nga xam ne nag ab audience boo xam ne am na ko sax ak président bu Gambie di Adama Barrow. Moom Bougane mi xam ne nag dina investir wala boog bëgg na investir foofu le ca Gambie lu toll ci 25 millions de dollars.
Ñu daal di ñëw ci Yoor Yoor.
Ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy agenda national de transformation du Sénégal, maanaam daal li nga xam ne nguur gi noonu la ñu bëgg en tout cas soppee li nga xam ne moom mooy réew mi. Ñu ne nag premier ministre Ousmane Sonko annoncé na li nga xam ne nag mooy bëgg nañu amal kon lu toll ci 60 projets majeurs, maanaam muy nag ay projets yoo xam ne ci lañ bëgg daal sukkandiku ngir xool ana la koy suqaliwaatee li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal, soxna Fatima.
Ñu daal di ñëw ci Les Échos.
Ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk ba léegi soutien Farba Ngom boobu ñu doon wax. Ñu ne nag diaspora bi mobilisé wu na, ñu ne Espagne, Côte d'Ivoire, ñu ngi daal ŋàññi loo xam ne daal dañ ko jàppee kon ab singili bu nguur gi am jëmale ci nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Wante it France nee nañ Ñoom it dinañ amal rassemblement bu mag samedi prochain. Dikkaat nañu ci li nga xam ne moom mooy départu lii di troupe française yi fii ci Sénégal. Ñu ne fi mu nekk nii sax am na lu ñuy woowee emprise, ñetti emprise yoo xam ne vidé nañ leen, moom mooy Maréchal ak fi ñu naan Saint-Exupéry ak contre amiral Protet. Ñu ne foofu yëpp daal libéré nañu leen, te it am na ay bagages sax ci nga xam ne ñooy kon Soxna Fatima, yooyu la élément français yoo xam ne jot nañu dem fële ca France.
Ñu daal di jàll ci beneen yéenekaay.
2 minutes l'essentiel moom lañ koy jeexalee. Dañoo fësal seen xët bu njëkk ñetti jigéen yoo xam ne nag, Soxna Fatima, laale nañ ci ay mbir yoo xam ne dafa jur coow ba Sénégal gi yëpp yëg ko, muy ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr, wante it ki nga xam ne moom mooy, maa ngi fàtte tur ba kat, fecckat boobu rek nga xam ne ci mbirum Aziz Dabala ba moom lañ ca jàppoon, Nabou Leye, wante it ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Ñu nekk ñetti soxna yoo xam ne nag yaakaar naa Sénégal dootuñu leen fàtte. Ñu fësal nag ne ana fi mu nekk nii, ñu ne ana ñoom fan lañu làqu gannaaw bi nga xam ne kon Nabou Leye génn na kaso, ki nga xam ne it mooy Adji Sarr sax ñu ne nekkatul Sénégal. Ndeye Khady Ndiaye it fan yee déggoon nañu mbiram, wante lu ko jiitu tekkaaraloon na ba sax ñuy laaj ana ñett ñooñu fan lañ nekk, wala boog état moom moo tax, wala boog ay mbirum état moo tax ñu tekkaaral. En tout cas daal dinañ jëm ci ay procès wala déet, loolu lépp daal ñii di waa 2 minutes l'essentiel ñu ngi koy sampi laaj. Wante it Bougane Gueye Dany mi nga xam ne tukki bu am solo moom amal ca Gambie ak nag koppar yu takku ya nga xam ne fas yéene koo investir foofu nga xam ne kon moom mooy réewum Gambie. Loolu mooy li gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu tànnal suñu mbokk internet yi bésub tey ji.
Alors mu nekk lu am solo rek, comme ni ngeen ko gisee, lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom moo nekk ci boppu yéenekaay yi.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.